Diourbel daa bàyyi woon boo dee boo jaay bi la fi ay waga rek may ñëw.
Moo yorum daa nekk ci dara. Yow gars yi am na xale bu baax bu fa nekk.
Xam naa kay kii nu mu tudd.
Du bañ a dara. Foofu benn autorisation kii bi waruñu waroo ko fa may maanaam ODCAV bi wala dara war nga fay ñu nangul la ne la war ngaa maanaam yow yaa ko fay, yaa koy réglé du ODCAV bi, ma ne yow yaa koy réglé. Mos nañu ko def, mos nañu ko def yeew solo may ak Ericsson. Baax na de, baax na de, benn rek, benn rek. Waaw.
Ñu ngi toog ñuy tuur pare.
Xalal ligne baa ngi nii ñuy seen on.
Non, mën nga, mais fii man je vois que ne dafa génne.
Ay badi badi lu di eh.
Allo, waaleykum salaam. Jël ci lan? Maa ngi sant bu baax. Alhamdulilah. Bëccëg ci kanam kon de man la maa juum de. Ah. Amiin waay, ñu bokk ñu.
Amadou Mbaye day indi trépied nag.
Li ngay wax nii ngi ci caméra.
Ah, ba si biir ba.
Déedéet. Baye Diouf yaa gën a xam ñu football, yow ci moom yaa mën a laaj ay laaj. Ah, yow xam nga ne Ocass mooy football pare nga koy laaj.
Bokande la woon.
Bokaan moo gën a xam ñu football, nañu bàyyi. Maa mun laaj. Jógel fii waa yow.
I.
Ngay wax.
Une minute nga naan une heure.
1 minute 30, 1 minute 30 secondes.
Ñoom xawum caaxaan mënuñoo woy, mënuñoo fecc.
Dégg nga fii ko voilà. Maanaam arbitre bi maanaam Mënoo fee ñoom
Waaw. Ma ne ko kii du mooy moom. Loolu wax man comprendre naa la. Donc ñu romb waa ji côté bii nii, côté jam ñaajo. Donc jox ko benn seen paa bi jàmm sax dem sa waay kii xam nga toog bi daal loolu li ma ko ree.
Mu ne mburu ñu ne ko baa ñu jënd la fataaya, mu ne noo fataaya 1000 francs rek. Ma ne ko kii moom doj la bitéelu ndox bu ngand yooyu yu 10 litres yi naan na digg ba ba mu fees.
Oh,
Wër nga lool rek, benn rek.
Ah, déet, amul, amul, amul laam-laame, laam-laame amul.
Bi baax na, waaw, baax na. Bu gën a fort moo baax li mu nekk ci mbooloo moom.
Yow sama verre benn reportage laa demoon am ku ma ko jox, ñu delloo ma portage bi rek ma gis mooy kii boobu nag. Boobu nag moo
Ci bal.
Boobu dafa fort li ñu naan clic fort bi baax clic boobu, clic boobu.
Ba fort na.
Eh eh, lu muy def ni?
Normal c'est
Là moo tax si man match bi ni ma ko doon xaaree moom. Oh ah, vraiment mooy leen waay benn rythme. Défenseur bi kay.
Waaw, noonu la
Moom la moo dugal coup franc bi. C'est ça.
Mbaaru gars yi dañoo ndoxal tànk. Man ak bokk xalaat laa pare ci sëñ Mbacke Badiane bokk xalaat.
Étoile bi satellite de.
Fu mu nekkee daa sori sax.
Xam nga satellite kon.
C'est un carton de gardien. Joué.
Oh, Bala Biscot.
Football bi.
Kii moom du tant que jëlul ma ko du ma bàyyi.
Booy nee nga ko ko. Ay waay. Ama ñii yow soo football bi football lan la.
Moo dara paas na la nga jaara baax na.
Ay. Yaakaar ni muy def nii.
Alassane Ly, nekk université Alioune Diop de Bambey, étudiant défenseur central bu ASC Bokk Xalaat. Match bi ni ñu koy mën a waxee rek, football la woon, soit da ngay gagné, soit da ngay ñàkk. Di encourager équipe adverse, di leen wax football noonu la. Di xam ne nag gars yi dese na yeneen match, yeneen défi yu ñu war a relever. Ocass nekkul tey kese, déedéet. Ocass dañuy dem jël coupe maire, dañuy dem jël.
Souleymane Ba, attaquant l'ASC Jëf Jël. Instant bi moom compétition peut-être dafa commencé demee côté, peut-être manquement yi ak manque de concentration yi, affaire yooyu noonu. Mais en tout cas ñu ngi féliciter gars yi, di encourager suñu gars yi tamit. Waaw, match bi Waaw, serré na, mais après comme gars yi ñoom la jox ndam, nañ leen ñaanal rek mu jig leen quoi. Waaw, jour défaite moom bu ñëwee ñëw na rek, on peut rien. Waaw, ñu ñaanal leen ndam li jig leen, ñu jëm si kanam, après di encourage gars yi. Redoubler d'effort rek, liggéeyaat, après le reste départemental moo ñu dese jeex. Bon, dañ koy préparer comme ni ñu doon préparer yeneen match yi rek. L'essentiel suñu borom mooy maye ndam, lum ñu may ñu jël. Dañ doon gañ, non, xamagu dañuy yokk entraînement yi, góorgóorlu.